الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن.
Yéen ñi liggéey ci wàllu communication te bëgg am satisfaction, gaaw leen seeti waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication, leur ambition, c'est d'afficher les travailleurs de la communication. Dafa taxaw jonn ngir faj seeni aajo ci bépp accessoire téléphone ak bépp jumtukaay bu jëm ci wàllu électronique ci seeni kër ak ci seen béréb bi liggéeyukaay. Alhamdou Communication am nañu carte mémoire, casque, écouteur ak disque dur, batterie téléphone original, Bluetooth ak xeeti baffle yu ànd ak rajo ak amplification, bépp xeetu câble ak clé USB, ay pochette, bépp xeetu verre blindé. Am nañu AirPod ak power bank. Mbokk yi, lépp lu ngeen yittewoo ci wàllu accessoire, mën ngeen ko fekk foofu ci Alhamdou Communication. Alhamdou Communication, la fa nekk mënee su ko lim, da ngeen fay dem. Soo fa duggee, dañ lay dalal, teg la ca kaw, di la xelal, loo laaj ñu dal la koy indil te di la wax lu lay bégal. Alhamdou Communication noo ngi Touba marché Ocass, ancien syndicat, yoon wa bàyyi koo kër Sëriñ Modou Lo Ngabou, jéggi tali 28 bi bala nga àgg ci tali Ndiobène ba, centre commercial Borom Xayra, cantine numéro 2. Danañu jaay gros, demi gros ak détail ngir yéen ñi jënd di jaayiwaat. Waaye Alhamdou Communication mooy jàppandalul techniciens yi liggéey ci électronique, rawati wàllu portable. Gérant bi mooy Baye Cheikh Mbaye, ami teggin lool te mën a dalal gan. Téléphone 77 544 49 22, 76 664 03 50. Place ba nekk Dakar, 77 139 74 78. Alhamdou Communication, ñoom dañoo bari jom di jàppandal kuy liggéey fas yéene caa ami ndam. Alhamdou Communication, personnel ba ñu yor daa amee yar, amee teggin, teg ca xam la ko war. Alhamdou Communication, ay ndawam dafa yiw, ku am mënoo rek jaloor yi ñëpp maase ko naw. La qualité fait la différence.
خيرك في دارين لا.
Nee na li ñuy wax subhaana dil mulki wal malakut, subhaana dil xizzati wal jabarut, subhaanal xayyi allazi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruux. Nee na loolu moo xam ne ngay def bis bu ne nga jàng ko, moo xam ngay def ay bis bu ne nga fexe ba jàng ko benn yoon, mbaa dangaa fexe ba weer wu ne nga jàng ko ci benn yoon, mbaa sax at mi yëpp nga jàng ko ci benn yoon, lu ñu mën doon rek suñu borom nan la jéggal mboolem bàkkaar yi nga defoon ca at moomee.
Sayyidul istixfaari, sangub sàkku njéggal. Dafa am ñaan goo xam ne ñaanuk sàkku njéggal la, te mel ne mooy sangub mboolem xeeti ñaan yi nga xam ne dañ cay sàkku njéggal. Moo tax addis ba tudde ko sayyidul istixfaar. Ñaan nga addis ba tudde sayyidul istixfaar, ku ko saxoo jàng suba ngoon sa aajo faju, ndax addis ba dane ku ko jàng ci ak suba te wóolu la mu ëmb, boo faatoo rekk yendu ji àjjana. Ku ko jàng ci ngoon it te gëm li mu ëmb, soo faatoo fanaani àjjana. Moo tàmbalee allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani ba fa mu yem. Sëriñ bi dana ko di andi ci yenn téeréem, ku amee sax taxmiis tuhfatul awwaah am na ca mujj ga mën na koo xool foofa. Ba tey sax ku amee masaalik, li ëpp ci masaalik yi andi nañu fa ñaan googu. Mooy Yàlla yaay sama boroom te yow rek ay buur, yaa ma sàkk may sab jaam, fas na maa yéene nekk ci li ma wëlërante yow te mooy gëm la ak topp la, waaye nag dama néew kàttan, nag ma ci dimbale. Yàlla nag ma musalit ci ayu jëf yu bon yi may jëf, bañ ma koo topp. Li nga may xéewal lépp mënuma koo wax, te fu ma toll maa ngi def ay bakkaar, kon jéggal ma ndax yow rek yaa mën a jéggale bakkaar. Farlu bu baax ci bu la kenn mën a waxloo ay caaxaan. Bu ñu la bëggee waxloo caaxaan rek, wëlbatikul wax subhanallah, mbaa nga wax alhamdulillah, mbaa nga wax la ilaha illallah, wala nga wax allahu akbar, wala nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Loolu jublu ci aw bi nafil xawli wal quwwati yaa uxayyi xan xayri rabbina, dàq pexe kàttan ne Kenn amu ko ku may Yàlla, saxal ko Yàlla ne Yàlla rek ko am. Loolu mooy maxnaam laa xawla wala quwwata illa billah. Mu ne nag buñ la bëggee wax looy caaxaan daal, fexeel ba tudd benn ci baat yooyu mbaa boog nga boole leen waxandoo, ñoo di albaqiyaatu saalihaat, mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wala nga julli ci yonante bi, wala nga jéggulu sa boroom wax astaghfirullah wala rabbi ighfir li mbaa lu ko nuru, wala boog nga jëmal sa yitte ci xalaat ci lu lay amal njariñ sa digganteeg sa boroom fii ci àdduna ak foofee ca